Auzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullah. Gannaaw ba ñu sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi dellu si di leen balu xaq, di leen bal xaq, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala weeru màgg wi nga xamante ni moom lañu génn, lépp luñ ci jëf ci lu baax Yàlla nañu ko Yàlla nangul, bu ko nangoo Yàlla na ko fulale ca nu toll, lépp luñ ci jëf ci njuumte Yàlla nañu ko Yàlla jéggal, remplacer ñu ko yiw bi jaay sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi leen ndokkeel bu baax, di leen ziar ci bisu àjjuma bu tedd bi. Xam naa di dellusiwaat ci suñu duruus yi nga xamante ni moom lañu baaxoo woon àjjuma ju nekk ñu ci fàttali suñu bopp, di leen ci fàttali. Leçon bi paas ñu ngi woon ci li nga xamante ni mooy yàq julli. Tey nag incha allah ñu bëgg dem ak yéen ci taaya. Lan mooy taaya? Ma huwa at-tashahudu? At-tashahudu huwa attaxiyaatu lillahi, azzakiyaatu lillahi, attayibaatu salawaatu lillahi. Assalaamu alayka ayyuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Assalaamu alayna wa ala ibadillahi alsaalihiina. Ashhadu an laa ilaha illa allah waxdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Loolu mooy taaya. Maa huwa tasahhudu? Ani lan mooy taaya? At tasahudu, taaya mooy attaxiyaatu, mboolem baati nuyoo yi, lillaahi, ñeel na Yàlla ngir Yàlla kese, azzakiyaatu, yu sell yépp, lillaahi, ñeel na Yàlla subhanahu wa taala, attayibaatu, yu teey yi, yu baax yu rafet yi, lillaahi, yépp Yàllaay boroom. Assalawaatu, julli yi, bu dee ci luxa assalawaatu, ñaan yi, lillaahi, ñeel na Yàlla. Mel ni dañuy gees ni gekk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko assalaamu alayka ayyuhan nabiyyu, Yàlla na nga am jàmm yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wa rahmatullahi, ak ngërmaande suñ boroom, yërmaande wa barakaatuhu, ak i barkeem. Tourné ñaanalaat boppam assalaamu alayna, Yàlla na jàmm nekk ci ñun, wa ala ibadillahi saalihiin, ak jaami Yàlla yu sell yépp. Ashhadu an laa ilaha illa allah, maa ngi seere ne amul benn buur bu ñu war a jaamu, jaamu googee di indi njariñ, ñàkk gaa jaamu indi lor, illa allah, bu Yàlla, waxdahu, moom dong dong lañu war a jaamu, la sharika lahu, dañu ko bokkale kenn. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasul, maa ngi seere ni sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamab suñu borom la te ndawam la. Taxiyaat bi déglu nañ ci kilifa yu baax ñu ni baat yi ko composé mu ngi jóge ci diggante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak buur bi subhanahu wa taala ak ay malaaka. Bi ñu ko rañaanee mu dem ba mu àggee ci pays suñu borom, yonent bi commencé nuyu attaxiyaatu lillahi, azzakiyaatu lillahi, attayibaatu salawaatu lillahi. Yooyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Ñu ni Yàlla ne ko assalaamu aleyka ayyuhan nabi, yow yonent bi maa ngi lay nuyu, wa rahmatullahi wa barakaatu, wa ala ibadillahi saalihin. Malaaka yi tourné ñoom itam ni assalaamu alayna, malaaka yi ko teewe woon. Kon bu ñu xoolee loolu la baat yi di tekki, ndax kii di nuyu ak ki ñëwaat nuyuwaat ko ak ña fekke woon boole ci seen bopp. Kon loolu mooy composé wu taaya. Bu dee julli nag, bu dee julli ko am ñaari taaya, fii nga yem war ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, comme première taaya ci tisbaar, première taaya takkusaan, première taaya timis, première taaya gee.
Boo demee nag ba dernier taaya, comme tàkkusaan, dernier taaya timis, tisbaar, gee wala taayab suba, ndax suba benn la, dañ ciy dolliwaat allahumma salli ala Muhammadin wa ala Ali Muhammadin kama sallayta ala Ibrahim wa ala Ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala Ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala Ali Ibrahim fil alamin innaka hamidun majidun. Kon ñu ngi jéggaluwaat bu baax mbokk yi, loolu lañ doon indiloon tey suñu dars yi ñu amal ci àjjuma, di jéggaluwaat mbokk yi bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.